Kenn mënuma génne ci li nga xam ne mooy Yewwi Askan Wi di kàddu Khalifa Ababacar Sall, ma nga ca bitim réew ba léegi di def ay tournée mak def yëf. Assane, ginnaaw bi ko ngóor si waxee, wala boog maa ngi koy jéggalu ndax kilifa la, Barthélémy Dias mu naan ngóor si bis bi, ginnaaw bi mu ko waxee nii du ñooñu ñoo war a génne ci kii bi, Khalifa dëggal na ko, wane ni kat kenn mun leen a génne ci li nga xam ne mooy Yewwi Askan Wi.
Waaw, jërëjëf soxna bu waa Yewwi Askan Wi, maa ngi leen di nuyu, di si nuyu sama xarit, sama doomu ndey El Malick Ndiaye.
Waaw.
Maa ngi koy nuyu bu baax.
Démb daa mel ñëw na.
Waaw.
Waaw.
Dafa ñëw ñu nuyoo ndeysaan saafonte, ma la nga ma ko yaay sama xarit, sama doomu ndey, mu ne ma hélas ak son yi boo xam nañ ma amub xarit. Mu ne dégg naa ne ñu ne amub xarit, yow moom xaritoog yow wóorut. Ma ne ko noonu sama xarit nga, yàgg daa mbooj.
Bul xaritoo de.
Nee naa ko yàgg daa mbooj yeneen sama xarit, mu ne ma mukk xaritoog yow wóorut.
Ngay nuyu El Malick.
Maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Jaajëf.
Te di ko ñaanal jàmm, di rafetlu taxawaayam, di nuyu waa Yewwi Askan Wi, waa Yewwi Askan Wi son bu.
Waaw.
Bu fekkee ni maanaam maa ngi ministre de l'Intérieur mu may dégg na ko tas, ñii moo mat a tas waa Yewwi Askan Wi.
Lu tax?
Yewwi Askan Wi bu ko ministre de l'Intérieur tasoon danañ ko tàccu.
Lu tax?
Kon nag nangu seen récépissé bu dee da koy am.
Yewwi Askan Wi ci la sëñ Moustapha Sy bokk de.
Waxuma sëñ Moustapha Sy, dama ne Yewwi Askan Wi.
Waa diglu rek.
Non, bu fekkee da ngaa bëgg a wax sëñ Moustapha Sy nga wax ko, man waxuma sëñ Moustapha.
Waa diglu rek. Non, Assane, dañuy waxtaan rek.
Man Yewwi Askan Wi Non, damaa waxul sëñ Moustapha Ma ne sëñ Moustapha Sy damaa yor ab taalibeem fee sa kër ga.
Waa dama lay wax ñi bokk ci waa li ngay taslu. Waaw, dama lay wax, waa léegi moo tax man dama ne li ngay taslu laa la bëgg a wax ñi ci bokk. Yewwi Askan Wi Serigne Moustapha Sy moo ko sos, Khalifa Ababacar Sall, Ousmane Sonko, ñii ñoo ko sos, ñu ni ñooy ay kilifa lañ. Mu boolewaat yeneen i kilifa ci biir ñoo xam ne ñi ngi ci biir Yewwi Askan Wi. Lu tax nga bëgg koo taslu?
Yow sunu maam Ibrahima ñaata yoon la ñëw si alxuraan?
Xam nga El Malick kii caaxaankat la.
De damay laaj rek, sunu maam Ibrahima ñaata yoon la ñëw si alxuraan?
Mais Assane, loolu débat bi.
De damay laaj rek.
Waaye léegi laajatuma la, léegi jàngatal. Comme loolu ngay bañ léegi, déedéet déedéet, léegi laajatuma, jàngatal, déedéet.
Joxe hélas.
De alkaat dañ koy bañ de.
Alkaat dañ koy bañ, waaye loolu mënut a ñàkk. Waaw, ndax fii maa ngi ñëw di daw samay xel yu bari, mu di ma dugal sëñ Moustapha Sy.
Non, dama non li ngay taslu pourtant nag fi nga nekkoon fu neex la, mais dama la bëgg a wax ne
neexoon na, waaye man sóoraale mu woon sax sëñ Moustapha Sy. Waaw, yow waroo ma fa woon a dugal, danga maa war a bàyyi rek ma ratatatatata ba ni cëpp nga ne ma sëñ Moustapha Sy, ma xoolaat lu ma sa def. Waaw, sëñ Moustapha Sy maa ngi koy siyaare bu baax di ko ñaanal.
Ko waroon a bàyyi ba pare.
Non, mais dama ko dimbali. Déggoo li wax, nee na.
Bu ratatati ba pare.
Non, yor na, déggoo li wax, yor na taalibeem ci kër ga. Léegi su ma ko bàyyoon mu ratatati dem, ñu ne ko doo dugg ci kër gi nag.
Ab taalibeem ma nga fee sa kër ga di ma xaar. Taalibeem beneen bi kenn bëggul buñ ne salaamaaleykum mi ngi toog di xaar ferenkulaay, rawatina bu gisee tiitaru sëñ Moustapha Sy. Ma noppi maa mbokk mi diglu naa la tey, man ñoom ñëpp maa leen di gërëm, joxe hélas waaw.
Ak Laay Jàllo fii.
Laay, voilà, laay a ngi nii, mën naa ñëw lëng ma ne ah saa waay yow suñ sëriñ bi. Te man seen sëriñ bi man.
Waa léegi bu ñu tegee waa léegi baal ma, bu ñu tegee lépp fee. Léegi lu tax nga bëgg Macky tas Yewwi?
Non, Yewwi son bu gis nga ak kuréel bu fekkee dañu ànd te Yàlla tax. La doon ngor. Ku demee ni Bamba Dièye ba mu gisee lu mu xamul daa génn.
Waaw.
Ku demee ni keneen bëri woon nañ ay ñoom buggaan ñëpp. Ak kuréel bu fekkee dañ koo taxawal, ku gis loolu doyut génnal.
Waaw.
Mais fi mu nekk nii Yewwi Askan Wi dañoo dafa jeex bu yàgg te xamuñu ko ñoom. Continuer naan Yewwi Askan Wi, Yewwi Askan Wi. Mu waxoon naa la mënuñoo dàq Khalifa Sall tey, mënuñu ko dàq suba te duñ ko mas a dàq. Munta ne. Ku si mun ku gisut lii na bàyyi keneen ñëw. Ñoom nag dañu war a def ñoom ñu xool ñoom ñoo ñu bokk jikko. Tam leer na ni fii moom du am wor. Ñu taxawalaat geneen kuréel.
D'accord, c'est bon, jaajëf Alaaji. Khalifa de nee na kenn mënu ko cee génne te génnul tey de génnul suba, mu leer.
Waaw, bu waxutoon de, ma jàpp ni kenn mënu ko cee génne, waaye bi mu ko waxee rek la ca génn. Waaw, taxaw fële. Yaa ngi dégg.
Alaaji, Alaaji, Alaaji nag, Alaaji.
Ah, mais xoolaatal mbir mi rek.
Non, mais luy bu waxagul woon.
Parce que xam nga tey jii.
Ah, mais boo
xam nga tey jii, xam nga tey jii kii, xam nga tey jii.
Ah non.
Xam nga tey jii tey waa Pire, xam nga duñ taxaw fee naan kenn mënu ma cee génne.
Waaw.
Parce que boobu yëg nañ ni ñi ngi ci. Ah, waa Pastef xam nga kenn duñ wax ne mënuñu ma ci, kenn mënuñu cee génne parce que ñi ngi ci. Waaye ki dem ba nga xam ne bi toll na naan mbir mi kenn mënu ma cee dindi.
Moo ko créé.
Waaw, mais yëg na ni boobu génn na.
Mais moo ko créé.
Waaw, mais xam nga Khalifa du dañ ko cee génne, moo génne boppam.
Nu mu génne?
Xam nga seeka li mu wax dëgg la. Du dañ ko cee génne, mais moom moo génne boppam. Moo génne boppam ci ay doxalinam. Ak lieutenant bi ay waxam. Lieutenant boo xamante ni bi yaa ngi war a jëm ay élection de di taal ay daay rek di dem.
Léegi fay na de, mi ngi fay de.
Ah non.
Daay gum taaloon ma nga yor na si yoom ndox dem këpp ko ci.
Mënu koo fay. Xam nga moom, xam nga lan moo la wax ne mënu ko fay. Ñoom xam nañ ni Ousmane Sonko du politicien.
Waaw.
Ban ñoom d'accord nañ ni moo tax muy def yenn erreur politique. Li ñu tuddee erreur politique nag, boo ko déggee mooy tappale yi. Moom la ñuy wax erreur politique, maanaam tappale yi du ko man. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Parce que décision yi nga xamante ni bi moom lay jël ak dogal yi muy jël bokkut ak ñoom ni nga xam noonu lañ gis, parce que ñoom li ñuy def ci ñoom ak njub la.
D'accord.
Du ay tappale. C'est que loolu mooy après si ñi nga xam ne ñi ngi def politique, ñu ne jaar nañ école politique yi, jàng nañ. Li ñu leen jàngal, maanaam dañ leen a jàngal yoo xamante bi ay tappale la. Loo xamante ne bi yow tey bu ma la ko defee, nga ba ma ilaa yawmi diina. Xam nga lu tax nga may ba?
Waaw.
Parce que pour yow lii du diine, du Du lenn.
Du dara. Waaw. Si.
Yaa ngi dégg? Mais ñaari homme politique mën nañ ko defante, ëllëg ñu dajewaat feneen di tàppante.
Ñu àndaat. Mais loolu am ci pénc mi.
Comprendre nga? Waaw, loolu la jàpp nag ne.
Loolu am ci Yow, Khalifa Sall, li ko président Macky Sall def, bu du woon politique, daje dina amati ci àdduna.
Voilà. Xam nga ne waruñoo daje.
Waaw.
Parce que tey ji am na ñu bari ñoo xam ne moo tax boo demee sax tey ji ba nga xamante ni bi gisaat nga leen, nga naan non, li Khalifa Sall dañ naan non, saa xamoo politique, parce que lii politique la, parce que nii ak nii, maanaam attanante nañ mbir yooyu. Mais yow bu fekkente ni bi doo homme politique, nga xamante ni bi nekkoo ci discours naxante ak jéem a wut ay kii pour am say intérêt. Léegi nag looloo tax ñu naan diw day def ay erreur politique, maanaam boo jubee rek ci erreur politique nga dëkk.
D'accord.
Waaw, loolu mooy li nga xamante ni bii mooy li am. Moo tax ma ne la.
Waaw, mais
Perche bi li muy jéem a wax Ousmane Sonko, munu ko dugg. Xam nga lu tax?
Waaw.
Parce que dafa am nu ko Ousmane Sonko jàppee woon.
Waaw.
Moom nag yeggutoon foofu ndekete.
Moom doomu ndey la ko jàppee.
Comme non, du jàppee ko doomu ndey. Moo tax Moo tax maa ngi dégg keroog Bouba Ndour na, Bouba Ndour keroog la wax joo xamante ni bi vraiment dugg na ma trop bi mu nee ko.
Doomu ndey wax na ko. Booba yàgg naa wax loolu.
Mbirum doomu ndey yi teg ko fële.
Waaw.
Là loolu c'est très important, parce que mbirum doomu ndey bu mu ko fa tuddati.
Vraiment.
Parce que loolu saaga nit ñi la quoi. Ay doomu ndey. Yaa ngi dégg? Léegi nag li nga xamante ni bi mooy li am ci jamono ji. Waa ji lakk na daay googu. Dëgg dëgg lu mu wax la Barthélemy, daay yi mu lakk. Ku lakk daay gi bu Barthélemy moom mooy lakk daay gi fi mu toll nii. Moom Xalifa moom xoolal barki Rasulaay, élection yi bu amee 0,0 nangam pour cent, bu yeboo mu xam ne Barth ko teg.
Waaw, gandaay la lakk.
Terrain pur.
Terrain.
Lakk na ko pur.
Pire, waaw, lakk na daay.
Lakk na daay gi.
Gandaay la lakkaat.
Pastef lakk na daay ga moom, xam nga.
Gandaay la lakk.
Mënatu fa.
Gandaay.
Maanaam ñeneen ñi, déggoo li mu leen tuddee les autres, maanaam ñeneen ñi nga xamante ni bi ñooy ñoom Déthié Fall ak ñeneen ñi nga xamante ni bi yëpp war nañoo mën a sax jëriñ ëllëg Xalifa, ñooñu ñëpp xasaale na leen. Barthélemy dafa mel ni dafay yàqal Xalifa, xaw ma nag lu mu jublu ci yàqal gi pour Xalifa.
Te doomu ndey bi mu doon wax Maymuna, bi mu demee keroog jàkkaarloo, nangu na ni sama doomu ndey bi Sonko la woon. Te fee dafa bañoon, mais nangu na ni léegi.
Non, ah.
Kii naan ñim gaarwaale ba tax dutuñu mën a ñëw jàppale Xalifa, sew sew boobu gisu ko si moom lim gisu.
Non, Barth day mbëkk di dem rek fi mu toll nii.
Waaw, waaye bul génne sew sew yooyu.
Actuellement fi mu toll nii ci yàqal Xalifa la ne. Te fi mu toll nii wax dëgg fa Yàlla, wallaay bés bu Ali Xalifa demee ci ay élection dana xam ni Barth mi coûté na ko cher.
Ah.
Wallaay dana ko xam.
D'accord.
Barth mi coûté na ko cher, parce que même bu dee Xalifa tane na, nit ñi mënoon nañ ko sax jéem a toog, mais Barth mii di romb di guerrier guerrier di mbëkk rek di dem. Non, Barth comme bulldozer buy rajaxe di dem, maanaam moom day rajaxe rek di dem. Waaye billaay affaire yi gis nga li ñuy wax naan balaa mu naan nux nux ne war-war.
Dossier ba ak Ndiaga Diouf fu mu toll?
Ah, doo xanaa xam nga Barth fi mu toll nii moom, fi mu toll nii ci merci président Macky Sall lay dox de. Ah waaw, Barth amatut benn garde-fou, amatut dara lu koy baare. Maanaam fi mu toll nii tey bu neexoon président Macky Sall suba suba mu nangu mairie bi suba. Billaay bu ko neexoon suba. Non, président Macky Sall da ko maanaam da ko dafa de fexe ba Barth amatul protection.
No alaaj No alaaj nag taxawal alaaji.
fi mu toll da koy contrôler quoi.
Ndeysaan, moo tax keroog Modou Diouf, Modou fàttali na lu am solo keroog émission Jomet. Modou dafa fàttali keroog bi ñuy nguufaan ki dëkk Malick.
Malick Gakou.
Sonko.
Waaw.
Mu ni Modou nee na.
Mbirum Barth la woon.
Coono boobu ñu amoon bañ doole ay lacrymogène ba tëj leen ci génn kër. Barth lañ bëggoon na néewal doole, ñu dem di ko jàppale.
Mbirum Barth la, waaw.
Xoolal ponkal yooyu jóg sëñ bi.
Mais loolu tey président Macky Sall dindi na ko.
Waaw.
Fi mu toll nii mook Barth ñoo jàkkaarloo, maanaam Barth day mën a yaru rek toog ca mairie ba. Maanaam bu indeetee benn bajantu saa yi nangu mairie bi.
Li mu wax nii, ku demee ne El Malick ñoom am nañ xolub nangu mairie bi de.
Nga ne?
Soxor nañ soxorub nangu mairie bi de. El Malick, ma ne ko ñoom El Malick am nañ xolub nangu mairie bi de, am nañ coxor gi.
Non, mais nañ ko bàyyi kii bi rek.
Ah, li ma tax El Malick de la doo waay dégg.
Waaw.
Dégg mu naan yow El Malick am na coxoru coxor.
May wax El Malick ma gën a jikkat.
Ah waaw, yow déggoo fi Assane daa dëpp affaire bi.
Dafa dëpp, da ngaa dëpp.
Assane da koo dëpp wala déggoo ko? Assane li mu bëgg a wax da koo jaare ci El Malick, dëpp wax.
Ah, léegi El Malick nga utiliser pour wax li nga bëgg a wax.
Waaw.
Ah, d'accord.
El Malick, dégg nga sa waay de, kon yow jàpp ko xarit rek xool.